Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen balwaq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Ñëw ak yéen ci beneen buntu ci Firi Guent tey, comme ni ñu ko baaxoo. Ñu ngi ñaan yow mi nga xam ne gan nga ci page bi, yaa ngi doog a jam yam ci vidéo bi. Système bi ni muy demee mooy soo amee gént, da ngay yéeg ci page bi nga bind, remontel dugg ci page bi nga bind li nga gént, comme kuy seet dara YouTube. Soo bindee, c'est automatique, dinañ la jox vidéo bi muy def ci sa laaj bi. Su fekkee defuma ci vidéo wala li nga seetaan amuloo ci satisfaction, remontel ci yeneen numéro vidéo yi, numéro téléphone bi mu ngi foofu ñu def, nga def audio WhatsApp, du par appel téléphone. Kon envoyé 500 ci numéro bi, capturer message transfert bi, envoyé ñu ko. Yow mi nga xam ne nag yàgg nga ci page bi, kon saful ñu la koy wax. Li tax ma ci insister toujours di ci taxaw, mbokk yi, mooy sama téléphone bi du fay ci kar kar oustaz dama génn, te man wax naa ne système bi may liggéeyal, li may liggéeyee nii la. Teewul nag may woo, te ñi ma woo ñëpp duma leen firil gént par téléphone bi, parce que liggéey bi doxewul noonu. Ku ñu soxla ci leneen wala ci yeneen mbir, mën nga ñëw woo, mais bu dee gént yi, ci noonu lañ koy tontu. Koo xam ne toog nga 24 heures jotoo sa laaj, renvoyé ma ko, ndax léeg-léeg daf may dal comme nit kuy jum di tontu ay laaj, di wàcc tëb ay quelques questions, duma ci bàyyi xel. Soo toogee 24 heures rek, renvoyé ma ko, incha Allah da nga jot sa tontu, incha Allah. Tey ñu ñëw ci gént wat sa kawar. Kawar guy ruus danaa ci ñëw, kawar gu sëq, gu liis, gu rafet danaa ci ñëw. Mais tey damaa ñëw ci watu léttu, danaa ci ñëw. Bari naa ci ay ci laaj ci commentaire yi, gis naa yëpp, incha Allah. Léttoog firiw ko yëpp bari nañ ci ay laaj. Tey dangaa gént di watu, moo xam ci coiffeuse bi nga dem ci watu wala sa kër wala yow daal yëpp nga ne yaa ngi watu. Mbokk yi, damay wax toujours ne firi gént du ab xam-xam boo xam ni nit ki day toog di xalaat rek ak di calcul ak di dégg naa, yàgg naa dégg ñu koy waxee nii nii la, du noonu. Gént xam-xam la bu fi nekk, bu sax, boo xam ne ay borom xam-xam dañ cee bind mu nekk fi. Li tax ma ci wax mooy léeg-léeg da ngay dégg ku ne la gént di watu koy baaxul, ñàkk la. Loolu firi bu gàtt la, dafa laaj yaatu yaatal. Ñu topp ñu da ngeen comprendre tuuti ci li tax ma di ko wax. Da nga gént benn waay ñëw, waa ji xam nga ne kii diw la, mu ñëw dagg sa kawar, watu la, wala mu xoos sa kawar. Lan lay firi? Baaxul, day firi jafe-jafe ki tolof-tolof yu tar yu metti ci yow aji gént gi. Bu fekkee nag waa ji xam nga ko, mu wat la comme watkat ni muy mel, ku bëgg wat dem ci watkat bi ne ko wat ma, mu wat la wat bu rafet. Ko la wax baaxul, demeewul noonu, baax na ci gént. Dafay firi dana am lu am solo, lu am njëriñ loo xam ne dana jóge ci nit kookee ñëw ci yow. Baax na ci gént. Bu fekkee xamoo ko, ki lay wat xamoo kana, góor nga ak jigéen ku mën a doon, day firi xéewal ak wërsëg yu nekk ci yoon di ñëw. Danaa ñëw nag ci góor, jigéen ku gént di watu comme ni góor di watu. Da nga gént sa kawar, say kawar, catu kawar yi rek lan dagg, moo xam góor la wala jigéen, cat yi nii ñu dagg ko dagg bu rafet, taaye ko comme kuy coiffé, defar sa kawar dagg bu rafet. Baax na ci gént. Day firi taxyirul xaal ilal afdal, day firi changement ak yokkute, réussite ci sa mbir, jóge fi nga nekk ci tolluwaay dem fi ko gën a kawe. Xale bu jigéen, danga gént ñuy dagg sa kawar, jigéen nga di dagg sa kawar laa bëgg wax, yaay dagg sa kawaru bopp, di wat sa bopp. Baaxul, day firi ay tolof tolof ak i xat-xat, ay njàqare, souci ak stress ci yow, wala nga nekk nit koo xam ni jamono bi ngay dund dunduloo dundin bu gën bu rafet ci yow ci sa jamono, maanaam da nga nekk di foo, di caaxaan wala yu mel noonu. Ci charte dagg bi nekk daggin ngay cuqati fii, cuqati fii, cuqati fii, voilà, nekkul rafet. Lii moo tax ñi leen wax watu baaxul ci gént, maanaam ça dépend ci ni nga watoo, mu nekk taay bu rafet ñu defar ko. Bu fekkee dafa ñaaw, cuqati fii, taggat fii, nangam fii, loolu moo baaxul. Kon leer na.
Ñenn ñi fii ci beneen borom xam-xam dafa ne déedéet kay, jigéen bu gént di watu wala di wat boppam, di dagg kawaram daggin bu ñaaw, firiwul loolu. Maanaam bu ñuy wax dañuy wax rek li ci borom xam-xam yi wax, même buñ ci wuutoo. Dafa ne moom day firi mucc ci ay xarit yoo xam ne seen jikko baaxul. Ñaari wax yi ban moo nekk ci dëgg Yàlla moo xam, waaye lii daal am na ci loo xam ne wax nañ ko ci. Jigéen yaa ngi ci néegu sëy, nga gént di watu, di wat sa kawar wala di watu, baaxul ci gént. Day firi tolof tolof ak i xat-xat ci sa néegu sëy. Waaye ci ki ñu sukkandiku daf nekk tolof tolof yaa xat-xat yi dina romb ci lu yàggul, ci lu gaaw, day nekk lu jaar rek jàll. Loolu teg na ko ci. Danga gént di wat sa kawar, di wàññi sa kawar, di retaaye, waxuma watu comme góor ci jigéen, di defaraat sa kawar, di dagg, di defar comme ni nga miinee ci jigéen, di retaaye, di defar, moo xam yaa koy def, moo xam daa am ko la koy defal, koo xam baax na ci gént. Day firi changement ak yokkute ci ñëpp, ci bépp jigéen nag, bu am soxna, déggal, bu am jëkkër, bu amul jëkkër, bu mas a sëy, bu mas a sëy, ñëpp ñoo ci am, baax na ci gént. Jigéen danga gént di watu comme ni góor watoo, comme ni nga miine góor ñi di ko watoo ci jigéen, jigéen ñëpp ñoo ko bokk. Baaxul ci gént. Dafay firi jafe-jafe ki xat-xat ki tolof-tolof ci sa néegu sëy. Jigéen danga gént góor, góor goo xam ni xamoo ko, mu ñëw dagg sa kawar, mu ñëw dagg sa kawar. Baaxul ci gént ci jigéen. Day firi góor goo xam ne mën naa nekk sababu difficulté ak jafe-jafe ci sa néegu sëy, ba sëy bi mën naa yàqu. Maanaam sa sëy mën naa bari problème wala mu tas, nekk sabab ba nekk góor. Baaxul ci gént. Mbokk yi, nii la ñuy firee gént. Damaa gént di sama kawar dagg, nga ne baaxul. Damaa gént di wattu, ñu ne baaxul, ñàkk la, déedéet, du noonu. Wala boog man ci li ma gëstu bopp. Waaw. Jigéen ji ëmb, dangaa gént dagg sa kawar comme ni góor di watoo, nga watoo noonu. Baax na ci gént, ci kii dong la baax. Beneen jigéen bu dul moom baaxul. Lan lay firi? Day firi doom bu góor ci yow lay firi. Baax na ci gént. Gént dagg sa kawar ci wat bu rafet ci jigéen wala ci ñëpp. Gént defar sa kawar laa toujours di wax dagg, di wax wat rek, ñu defaral la sa kawar, retaayal la ko ci jigéen. Wala nga gént di léttu léttu yu rafet ci jigéen. Baax na ci gént. Dana firi lenn: bu dee dangaa feebar, day firi wér ci feebar. Bu dee dangaa nekk ci jafe-jafe, day firi jafe-jafe ak xat-xat yu jeex. Bu dee dangaa nekk ci gàllankoor, day dañ. Baax na ci gént. Jigéen ji wala góor goo xam ne am nga soxna, nga gént di watu watu bu rafet comme ni góor ñi di watu wat bu rafet, firiwul ñàkk, firiwul tolof tolof. Fi mu baaxul mooy nga sa kawar ñu cuqati ko, dagg fii, bàyyi fii, wat bi tolloowul, loolu moo baaxul. Mais bu tolloo baax na. Day firi wut alal ci alal wutin bu dagan, dépensé ko ci lu dagan. Dañu wax ne su fekkee da nga yéene nga dagg sa kawar daggin bu ñaaw bu doy waar ci jigéen, ci góor, wat bi rafetul ba yow genn côté bi wat nga ko, bii watoo ko, nga mel ni dafu càlleen, dafay firi ñàkk personnalité ci yow. Maanaam nga ne góor goo xam ne amuloo benn personnalité sa bopp. Gént dagg sa kawar mu jaxasoo doy waar léeg-léeg dana firi crise financière kazalika, baaxul. Voilà. Kawar gu salfaañoo, kawar gu ñàng jaxasoo, voilà, ci góor, wax ma da ngay watu, da nga gént sa kawar gi sëq jaxasoo normal, day firi nga nekk nit ko xam da ngay làmbatu rek, sa dund organisé wuloo ko. Kawar gu gudd ci jigéen, sa kawar gudd lool nga gént dagg ko, baaxul. Jigéen, Yàlla may na la kawar gu bari, nga gént dagg kawar gi, baaxul. Day firi ñàkk ku cher ci yow wala lu cher, ku cher sax moom lañ gën a d'accord, baaxul ci gént. Góor goo xam ne xamuloo ko, mu ñëw dagg sa karal yóbbu kawar yóbbu ko, waxoon naa la day firi tolof tolof Ak i jafe-jafe léeg-léeg day firi feebar, baaxul ci gént. Gént dem Màkka wala umra, fu mu mën a doon, nga gént di watu foofu, baax na, day firi njéggalu bàkkaar ci yow. Sa kawar danga gént ñi di ko watee loo xam ne baaxoowuñ ko di watee. Par exemple, nit ñi liñ miin mooy ca jamono daanañ dagg kawar ak ciseau, wala ñu watee la comme watkat yi yor tondeuse la, wala ñu watee la lame rasoir bic, wala yooyu nga xam ne xamee nañ ko nit di ko watoo, wala ñu koy daggee kawar. Waaye léegi da ngaa gis loo xam ne moom kenn xameewu ko watu, kenn xameewu ko dagg kawar, benn objet la, baaxul ci gént, day firi wéradi. Ala kulli xaal, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partage, ku am laaj ngeen jaar ci yoon yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.